Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Serigne Fall Baab Mouridina. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare ci turu sëñ maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Sërif Assane, moom maam Serigne Fall, sëñ maam Cheikh Sikrullahi. Sëriñ baa ngi leen nuyu baax, di jiital ci ay kàddoom nag, di ñaanal baax sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall. Sëñ baa ngi ñaan suñ borom yàggal ak dundam, wéeral ko itam ba lim ba liggéeyal maam Serigne Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom, di ko ñaan njawtug maam Serigne Fall gépp nag. Di sàkku mbégte ci ñoom ci ñaan sëñ Touba si Ahmadul Muntaxa, suñ borom yàggal ak dundam, wéeral ko itam ba lim ba liggéeyal sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee, tànn ko bunt kër sëñ Touba yëpp nag. Sëñ baa ngi leen nuyu bu baax, waxtu yi mu leen baaxoo nuyoo ci ndigal loo xam ne sëñ mu sëñ Modou Mbenda jox na ko ko, jële ko itam ci sëñ Touba Sëñ Ahmadul Muntaxa. Ndigal loolu nag moo nu tax daje fii ci kër Cheikh Ahmadul Muntaxa gii. Sëñ bi yëkkati kàddu jëmee ko ci mboolum tuddkati yàlla yëpp. Sëñ bi di wax ne mu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen jotle itam ndigalul sëriñ bi. Muy sëñ bi dafa wax ne ajuma bii di ñëw incha allah rabbi dafa bëggoon ñu dundal tur yàlla wi fi nu ko baaxoo defee ci penku jumaa ji. Foofu nag la sëñ bëgg ñu bokk fa dajeel ñëpp ajjuma incha allah rabbi yëkkati tur yàlla wi. Mu mel ni nañ ko baaxoo daan defee nag, li ci soppiku leen sëñ bi di leeral mooy sëñ dafa wax ne dafa bëggoon tuddkat yàlla yi tijji liggéey bi, ndax liggéey bi dafa ànd ak njàngam alxuraan, ànd ak njàngam xasida, lépp di ci benn bis bi. Waaye mu bëggoon nag mbooloo njootu maam Serigne Fall gi ñiy tudd yàlla ñëpp ñu bokk nag tijji liggéey bi, def ko ci lu tolloog ñetti waxtu. Su ko defee tolloog ñetti waxtu mën a dallu nag, bàyyi ñiy jàng alxuraan nu yeggale, ñiy jàng xasayit topp ca ba waxtu ngoon wi sëñ bi ñaan liggéey bi. Loolu yi nag nga xam ne moom lañ ci am muy ñetti waxtu yooyu nga xam ne moom la ñuy tudd loo yàlla. Ñu bàyyi xel ne sëñ bi dafa wax ne ajjuma ji lañ koy tàmbali, waaye ajjuma ji nag da caa yemut. Ajjuma ja ca topp dañ koy bokk defaat nii mu ko diglee woon, ni leen ko diglewaatee ñu bokk ko def ci ajjuma jooju yi. Ajjuma jooju itam bu ñu ko defee mooy ñaari ajjuma ci weer wi. Weer wi ñëwaat ba fii màggal ga dafa sàkkuwaat ajjuma ja ci jiituwaat ñu dellu ko defaat ak ajjuma ja ci toppaat. Kon dafay mel ni ñeenti ajjuma ñi ngi ci, waaye bu ci nekk day doon ci weer wi dugg si lay la ciy del ñaari ajjuma yoo xam ne da ci tudd lu yàlla. Loolu nag di liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, di liggéey boo xam ne maanaam liggéey bu mas a jaar dafay mel ni bii moo ko ëpp doole ci ñun, ndax ndigal lu mujj ëpp doole. Te moom mi Sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee boo xam ne feek màggal ga la bëggoon loolu sax fi, lam ci jublu moo ko xam. Nun nu am tawféex mu duñ ko defloo nag, yàlla nañ ko xam. Xam ngi mooy kenn ko ne ci ñun sëñ baa ngi bëgg nga jàpp ne yëf yi daal lu ci jag ci yow la jagee. Kenn ko ne jàpp ne itam yow la sëñ bi jàkkaarloo jox la ndigal li di la ko defloo. Kon nag njabootu maam Serigne Fall gépp mi wax la tuddkat yàlla yi, sëñ baa ngi leen ci woo nag ci ndigal loolu yi. Ndigal nag dafa bokkul ak xalaat. Lii ndigalu sëriñ bi la, moom mi ko santaane itam moo wax ni ñu koy defee, moo tax noonu lañ ko fas yéene defee itam. Sëñ maam Cheikh nag di wax ne bëgg na incha allah rabbi ñun ñëpp ñu bokk waajalee noonu ba nga xam ne waxtu wi nga xam moom la ñuy soxla tuddkat yàlla yëpp ñu mën a dajee ci penku jumaa ji incha allah rabbi, ba nga xam ne waxtu wi suñ bëgg nu ñaan buñ ca tolloo dara du ca toppaat. Kon dafay bëgg incha allah rabbi 8 heures nan ñëpp nañ na fekk ñu dajee ñun tuddkat yàlla yëpp ci penku jumaa ji. Mi ngi wax na tuddkat yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ba ci nekk ci bitim réew ñëpp la sëñ boole ndigal li, ndax ndigal li ñëpp la ko joxandoo. Mboolem ko tudd yàlla rek te yëg Cheikh Ibra Fall ci ndigal li nga bokk. Kon nag sëñ baa ngi tuddkat yàlla yëpp, kilifa yi nga xam ne itam ñoore bopp sikar yi te nu ràññe leen, xam leen bu baax, te yoonu Baay Faal di toppante, nga xam ne ñooy sunu kilifa ci tur yàlla wi te yàlla dogal loolu ci ñoom, ñun ñëpp bokk nañ leen xam. Tàmbalee ko ci sëriñ Cheikh Ndoy, sëñ Mbay Fall, sëñ Daam Ndiaye, sëñ Mor Ndiaye, ba ci ahlu fédération bi sawu jant yëpp ak ñi ñu ko bokkal fii yëpp. Sëñ Cheikh itam yàlla dogal mu nekk ca bopp ba foofee. Ñoom ñëpp nañu xam ne ñoo bokk liggéey bi ne ci.
Kenn ku ne na jàpp ne bis bii ñu koy tàmbali bokk nga ci ñi ko war tàmbali bañ bokk fa dajandoo. Bu dajee nag sëriñ bi ku ne xam ne ñetti waxtu nun ñëpp maase nañ xam ne ci benn jataay bi fawoo mu am nun ko doxalee ba ñëpp mën a dégg sikar si. Su boobaa nag sëñ bi dina wax ñi nga xam ne ñoo koy tàmbali ñu tàmbali bopp sikar si. Bu ñu ko tàmbalee ba nu yeggal ajuma ja ca topp, ñeneen ñi ko war tàmbali taxawee ko. Suñ tolloo ci yeneen ajuma ji ci kanam, ñeneen ñi ko war taxawee taxawee ko. Buñ toll ci ajuma ji mujj ji, ñi ko war taxawee taxawee ko. Waaye bopp sikar yëpp incha allah rabbi dañ bokk ci taxawaay bi. Waaye bis bu njëkk bi itam ba baa muy yem, nañ fas yéene ba kenn ko ci ñun bul ci wute benn bis, na nga ci ñëw ànd kook ñoom taxawu ko ba liggéey bi yegg. Ndax kenn ku ne fas ci la nga bëgg itam, te xam ne sëñ bi itam wax na léegi bi mu ñu koy leeral li ci sëñ bi fas lépp mooy fas na ci ni ne bala ñoo tàmbali nan sellal ñun ñëpp nag, njëkk a ñaan réew mi sa borom def fi jàmm ak salaam ak naataange itam. Ñaan itam nawet bi di ñëw sa borom barkeel ko te def ci itam ndoxum jàmm. Sëñ bi nee ñaan itam màggalu Sëñ Tuubaa gi nu jub ñu dugg ci bu baax a baax ci bismillaahi rahmaani rahiim bàggale ko ci alhamdulillaahi rabbil aalamiina, te itam dëppoo ci ngërëmal sëñ bi yëpp te am ci tawféexi sëriñ bi ba def ko ni mu ko bëggee. Kàddu yooyu la wax ne nañ ko fas ci liggéey bi noonu Baay Faal yëpp bu ñuy tàmbali. Loolu nag xam ne ñett yooyu kuñ ko gàll ci saw loos na nga ko fas te def ko, war ngaa xam ne gàll nañ la lu diis nag. Kon tur Yàlla yooyu dafay mel ni ren jii la gën a diis ci fi daa jaare yëpp, nu bàyyee ko xel noonu. Mboo itam sëñ baa ngi santaane baax itam mbooleem koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak ci bitim réew, te itam tur Yàlla wii ñor la itam te nga bokk ci, nga xam ne mbooleem luy tax bis ba jag ci ñun la aju. Loola nag sëñ baa ngi ciy soññ mbooleem ñi nga xam ne maam Serigne Fall képp la ñuy liggéeyal te ne ci réew mi ak ci bitim réew, te liggéey maam Serigne Fall bépp ñu ngi ko jaaree ci am ngërëmal sëñ Touba. Sëñ baa ngi leen di fàttali mbiram luy yëwénal bis ba ñu bokk ci ñëpp defandoo ko. Mooy koo xam ne mën ngaa togg aw ñam wu jëm ci tuddkatu Yàlla yi, na nga ko def. Koo xam ne mën ngaa joxe itam lu toggoo ñam jëm ci tuddkatu Yàlla yi, na nga ko def. Ku mën a joxe ndox mu naan jëm ci tuddkatu Yàlla yi, na nga ko def. Ku mën a joxe am ndox mu jëm ci tuddkatu Yàlla yi, na nga ko def. Ñun ñi nga xam ne itam dañoo ay daayira Zikrullah yi, nan waxtaan ak mbooloo mépp fexe nu jaayante ñun ñëpp def ko ci bis bi, ndax ñeenti bis la te bis bu ci nekk lu ci am ñun ñoo koo taxawu. Sëñ bi moom lim ñu war a defal mooy digal nu, digal nanu. Nañu def ba mu jag nag ñun la war. Kenn ko na nga jàpp ne kon la ko war a jagal coow la bàyyi ko. Bu kenn desee dara buñ ko tal, nan ne ci sëriñ bi rek, bàyyi suñu bopp sëriñ bi, def suñu lépp ci sëriñ bi. Suñu ko defee lim nu bëggal dinañ ko am, te lim nu bëggal ñun ñëpp maasa nañ ko xam. Mooy daa bëgg ñu bañ am genn jot nde du nekk ci sëriñ bi rek. Su ko defee dinañ të seytaane te lépp nag jub lépp lu baax. Te liggéey bii nag ñu xam ne sëñ Tuubaa koy liggéeyloo maam Serigne Fall, mu teg ko ci suñuy loxo nag ñun ñu di ko saytul. Dunu ca dara, sëñ bi moo yor lépp, fu mu bëgg màgg fa rek dana fa àgg. Sabablu bi rek moom la ñu def loo. Kon nag ku ci nekk ñun booy ñëw, sëñ baa ngi lay fàttali melaw barab bi. Mooy Baay Faal bu mu ci maa doon, kodd mi na nga ko njëkkee, mooy laxasaay gi. Na nga ko laxasaay kodd moo xam ne kodd murit lay doon, te nga laxasaay yor melaw Baay Faal. Soo dëkkee itam wax luñ fa dara lu tudd Yàlla, tur Yàlla rek lañ bëgg mu jóg. Ñene ca benn façon liggéey ba ne ca organiser ak di liggéey, waaye kenn ku ne fu ñu la ci yemloo ca ñuy organiser bul werante ak ñoom, na nga yem foofu ñu la yemloo, xam ne mooy ndigal li. Loolu leen sëñ bi sant. Te murit bu maa doon nag ñoo xam ne sikar si itam sëñ bi Tuubaa lañu ko def loo, fii itam ci penku jumaa ji lañ ko def loo. Ñun ñëpp ñu maase xam ne foofu lañ koy defee insha Allah rabbi. Sëñ baa ngi ñaan nag mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jëm si, Yàlla na sa borom dimbale tàggat la, defal la tawféex ba nga ñëw ak jàmm, fekk fi jàmm te ñu àggale ko jàmm te am ci ngërëm maam Serigne Fall. Seen Fall sëñ Modou Mbenda li mu sas sëriñ bi mooy nañ fexe ba ni ko sëñ bi bëggee na ko ne amee. Jaar nañ ci jaarte ci nag, ñu ngi ñaan sa borom nag lu ñu ci mas a jaar ba sëñ bi ni ma ko bëggee amee naa ko ni bii Yàlla na ci raw. Sëñ baa ngi ñaanal ñëpp tawféex, di ñaanal ñëpp jàmm nag incha Allah rabbi. Kon ñëpp ñu bokk xamante noonu. Ku yor kuréelu sikkar nag ak foo ko mën a yoree ci réew mi ak ci bitim réew, na nga soññ mbooloo ma nga yor, soññ leen itam ci jaayante yi ñu jaayante mu jëm si ci liggéey bi ngir lu mën a jagal liggéey bi ak barab bi ak la ci war lépp ñu bokk ko defal suñu bopp. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fédération yi nga xam ne itam ñoo nekkee biir Touba di ay Baay Faal, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen xamal ne suñ tolloo ci alxames ja ñëpp bëgg na ñu bokk dayee ci penku jumaa ji, mën a baas baas yi, mën a seet fépp foo xam ne fa la sikar si war a jaar, ñu mën koo organiser ba baas ko ba taxaw lépp ba lépp aw ci ni ko sëñ bëgg nag. Kenn ko na nga jàppoon nag wat gu sëñ féet la rek fa la sa ngërëm nekk. Sëñ baa ngi koy soñ ñëpp nag, rawatina xidmatu maam Serigne Fall bi nga xam ne ñoo fa nekkal tuddukat Yàlla yi te yor seen organisation ñoom ñëpp. Sëñ baa ngi la ci soññ réew mi ak bitim réew ak mboolem kilifa yëpp, di ñaan sama borom ne def ñu tawféex ak jàmm bañ def na sëñ bëggee te yàggal fi sëriñ bi lool, defal ko tawféex ak njootu maam Serigne Fall gépp. Jërë ngeen jëfti, ndigal laa ngoogu.